Auzu billahi sami alim min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, si nuyu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Di leen di nuyu si turu AFD Zakat, di introduire rek si li suñu yëngatu si association bi. Si gàttal daal, association la bi nga xam ne day yëngatu si social ak solidarité, comme ni ko l'islam santaane, ñi woomle jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole. Yaatu na nag, léeg-léeg ñu yëngatu si mbirum ordonnance, léeg-léeg ñu yëngatu si mbirum opération chirurgicale, léeg-léeg ñu yëngatu si affaire hospitalisation. Yaatu na. Li ñu tax a toog tey nag mooy mbirum zakat al fitre. Ren la ñetteelu édition ñu koy def, lëkkaloo waa jumaa ji, muy lu am maanaa li nga xam ne dañ si yëngatu. Ñi nga xam ne dañ koy dajale, gisuñu kuñ koy jox, wala ñu bëgg a jàppale ñu mu gën a yaatu, ñu jox ñu ko, ñu jox ko ñi ko yelloo.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillah, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy monsieur Mandiang, yor lépp lu jëm ci relation extérieure, di sof ci ay kàddoom comme ni nga ko waxee ci campagne collecte distribution li nga xam mooy azakay murum koor di zakatul fitr, troisième édition, daal di témboo ak li nga xam mooy 2021. Mbokk yi, kon ñu dikkoon tey incha Allah pour defal leen benn tënk rek ci li nga xamante ne moom lañ jot a réaliser ak suñu partenaires yi nga xamante ne ñoom ñooy gérer mosquée bi. Bu ko defee kon ñu wax ne ren falilahi alhamd, collecte bi nga xam ne defoon nañ ko pour mosquée bi, alhamdulillah, amoon nañ ay mbokk jullit yoo xamante ne seen azakay murum koor awle nañ ko ci loxo association bi ak ci loxo jumaa ji, ñu gérer ko. Ci loolu amoon nañ lu tolloog 29 personnes yoo xamante ne jox nañu seen murum koor. Du tolloo nag, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne boppam la joxeel, léeg-léeg nga gis koo xam ne mook soxnaam, léeg-léeg nga gis koo xamante ne mook njabootam, te njaboot yi mën nañ ëppante ci wàllu lim. Waaye ala kulli xaal, lu tolloog 20 ci ay nit ak juróom-ñeent jox nañu seen azakay murum koor, muy 29 personnes. Ci loolu mbokk yi, alhamdulilah, ñu gis que ne ren li nga xamante ne moom mooy mbokki jullit yi daan nekk fii, nga xam ne ñoom ñoo yelloo muurum koor, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon ne nañ joxe li nga xamante ne mooy muurum koor ngir fegal suñu mbokk yooyu ñuy tàllal seen loxo bisum iit. Te loolu moo tax a jug projet bi. Mbokk yooyu ren ci jumaa ji gis nañ ko ne ñi fi ñëwoon seen lim dafa yokk. Moo tax ci deuxième édition ba ak ci première édition ba am na ñu daan ëpp am loo xamante ne day jege 20 000, am ñu daan am sax loo xam ne léeg-léeg lu mu gàtt gàtt 15 000. Mais ren Yàlla dafa dogal seen lim xaw a yokk lool, ndax macha Allah bu ñu xaymaa li nga xamante ne moom mooy lim bi nga xam ne moom lañ fi noté, lu tolloog 20 nit ren am nañ ci li nga xam moom mooy azakay murum koor googu. Moo tax Yàlla dogal bi ñuy séddale azakay murum koor googee, Yàlla dafa dogal kenn ku ne ci ñoom liñ ko mujjee defal ci enveloppe am mu ngi doon toll ci li nga xamante ne moom mooy benn somme 10 000 francs. Ñu jàpp ne nag xëj na message bi bu gënee yaatu, incha Allahu taala, ñooñu dinañ am lu ëpp loolu. Waaye ñu am satisfaction parce que leer nañu ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci azakay muurum koor am na luñ ci dox, mooy dimbale suñu mbokkum jullit ñooñu ba ñu bokk ci feet bi, ba duñu tàllal seen loxo. Kon nag AFDS Zakat mu ngi sant di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñoo lëkkaloo ak moom ci liggéey bi, awale ci moom ak ci partenaire am bii ci mosquée bi seen azakay murum koor. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu, te di ko ñaan mu may ñu fekke ko at yu bëri. Waaye di ko ñaan itam li nga xamante ne mooy njëriñu azaka ci Sénégal, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Ba nga xam dinañ dem ba réew mi dootuñu gis, waxuma bisum iid rek, waaye dootuñu gis sax koo xam ne da ngay tàllal sa loxo. Yomb na Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sakin nafsi wa sidni ilma yaksif fii daarini an niama. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu taala wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, muy imam Moussa ak ki nga xam ne mooy président association bi nga xam ne ñoom ñooy ànd di saytu li nga xam ne mooy muuri koor yi, muy sàkkaatul fitre. Kon ñi nga xam ne noonu la ko ñëpp waxee, te mooy mu nekk ci troisième édition bi nga xam ne moom lañ doon def muy 2021. Mu mel ne kon bii mooy ñetteelu yoon boo xam ne ñi ngi ànd ak partenaires yi ci waa jumaa ji ak association boobu di dox mbir mu am solo moomu. Mu mel ne ñoom xikma bi nga xam ne bokk na ci li tax ñu di ko def mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, te mooy bëgg nag bis boobu mu nekk bisu it ci mboolem kuy ab jullit. Ba tax na ñi nga xam ne ay néew di doole lañu, ñoom it du ñu taalal seen loxo di yalwaan kenn. Loolu bokk na ci hikma bi tax ñuy def système bi nga xam ne mooy di ko dajale di ko jox ay jullit ñoo xam ne ñoom ñoo ñi ko yelloo. Ndax seetlu nañ ne li ëpp ci sàkkaatul fitar bu njëkk niñ ko doon joxee xawoon naa des lool, ndax dawul tee toujours nit ñi bu bisub it jotee da nga leen gis ñu nekk ci biir sàppe yi di wër di màjjaal comme niñ ko miine. Waaye 3 at yi ñu ko tàmbalee kenn gisu ko ci jumaa ji moom, xaw ma nag yeneen jumaa. Te loolu fas nañ yéene nag mu dawal ba ci yeneen jumaa yi yëpp, ba nga xam ne képp koo xam ne yore nga jumaa rek ñu ànd ak yow ci système bii, ndax loolu gën a yaatu, ndax loolu bu yaatoo lu am solo lay doon. Mu mel ne kon ni ko xam ne noonu la ko ñaari mbokk yi nga xam ne ñoo njëkk jàll ni ñu ko waxee, muy lu mel ne que asaka ak asaka yi muurum koor, ikma bi taxaw ñu def dëgg dëgg daa mel ne dafa xaw a des. Bu dee kon ne dëgg dëgg comme nii, mën naa dem ba ku yelwaan ci mbedd mi sax dootuñu ko gisati. Kon nag comme ni ko mbokk yi waxee nag, fii ci jumaa ji moom 2 at yi jàll tabaarakalaa ñu ngi ci sant bu baax. Waaye mu mel ne lim bi nga xam ne ñoom lañ doon jox asaka yi muurum ko dafa mel dafa dooleeku nag ren, ndax ñu doon na fi ñëw, nit doon na fi ñëw ñu jox ko sax lu mat 20 000 francs. Waaye ren boo gisee daanaka ñi nga xam ne ñëw nañ fi dañ leen ko jox, ku ci nekk rek li ñu la jox ci 10 000 francs rek lay toll. Waaye loolu yëpp nag tawféex la, ndax bu fekkee dañuy bañ miskin bi génn ci bis boobu dem di yalwaani ji, kon dana jaadu ñu jox ko kon lu jiitu benn fan lu jiitu korite. Ba tax kon ñu soññ mboolem jullit ñi ñu di ko teel a génne comme ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane. Naka noonu itam suñu président wax na ko ci lu jëm ci wàllu social bi. Loolu tamit mel na ne kon fekk nañ ci jumaa ji moom ci xeeti ordonnance ak yu ñu demee yu baree bari yoo xam ne ñëw na fii, am na ñu baree bari ñoo xam ne ginnaaw Yàlla seen feebar fii la fajoo. Yàggul dara rek am noonu nañ fi benn cas boo xam ne mi ngi war a def opération xol, mu toll woon ci 1 million, waaye amoon koo xam ne daf ko jëloon en charge. Ginnaaw ñoom bi ñu ko dimbalee ci waa jumaa ji, association bi nga xam ne dañuy jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole. Loolu nag ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xam ne si nii loolu ñor na la te mooy dimbale am mbokkum jullit mu néew doole. Ba ci ñi nga xam ne léeg-léeg sax waa amaat nañ fi yu mel noonu ci ginnaaw, mooy ñoo xam ne seeni kër day lakk te ñu dëkk ci dëkk yi nga xam ne dëkk yi àll yi lay doon, dina ñëw fii ci jumaa ji ñu leen ciy dimbale. Loolu ku ci mel ne si imaam suñu Adama Guèye mii bokk na ñuy taxaw lu mel noonu ak man mii nga xam ne mboolem dund ak yëpp dañ leen koy dimbale, leen ko yóbbul. Loola itam mbir mu am solo la moo xam ne jumaa ji mi ngi koy taxawee. Ñu ngi ciy tàllal loxo képp koo xam ne diine ñor na la, ak képp koo xam ne itam social yitteel na la, te mooy dimbale doomu aadama. Kon nag te dimbale moom suñu borom moo ñu ko digal, moom wax ñu dimbalente ci lu baax, dimbale sa mbokkum jullit mu lot mu néew doole, loolu lu am solo la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.